Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yow ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb. Te ñu ngi fii ci Arène nationale, ñëw nag fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy champion bi gannaaw bañ fi tasee, muy Pape Ndoye, vainqueur Takké. Mu nekk xale boo xamante ne li ma wax rek, nee naa leen kon li mu waxoon dafa juumoon ci combat am ak Jackson. Mais nag wax dëgg Yàlla, instant bi rectifié na, ndax nag li gars yi di laaj yëpp, ndax nee Pape Ndoye li tax mu jël 16e teg ko fi nga xamante ne moom mooy Lansar, ndax dafa dugg daan Abou Ndiassé, Takké mënul woon digérer li nga xamante ne moom mooy victoire bi, jël ko. Ñu gis ni ñaar yëpp da leen daan à la manière. Mais Jaw Fara di bëggee nag képp koo xamante ni rek tey la suma anniversaire. Ah, gis naa ñaani vidéo yi, lépp lépp lépp, gis naa lépp. Di wax rek Yàlla mi am seen fay, yal na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Pape Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, waaw, di kontaan ci invitation bi. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax, waaw.
Pape Ndoye, bi nekk sa ñaata victoire?
Fii mooy sama 10e victoire. Am naa 10 victoire, deux défaites.
Jackson moo daan ak Gamou Gueye.
Waaw.
Ñu gis ni Pape Ndoye, ba nga duggee, ba nga génnee si Jackson, dafa am wax boo ma waxoon, nga ne ma dama feebaroon, indil ma ay preuve. Ñu gis ni nga am jom, ñu gis beneen Pape Ndoye ci état de forme, état de physique bi, lépp. Lan moo waral loolu?
Waaw, dañoo nekk ay ndaw rek, waaw, xam li ñu bëgg, waaw, xam li ñu koy may, muy entraînement ak liggéey. Waaw, loolu rek la ñu xam ne moo ñu koy may, moo tax ñu nekk ci chaque jour, waaw, di ci bay suñu waar, di ci fas suñu jom bu baax a baax a baax, waaw, ànd ak suñuy mag, ànd ak suñuy lépp, ñu taxawuñu comme ni ñu war a taxawoo. Waaw, ku ci mel ni Lagros Gris 2, maître Ba, l'avocat de la jeunesse, Xayta Seck, soxna Xayta Seck, taalibe Alaaji Baara, sama grand aada borom Milan, yaayu fa mama Fatou ak bébé Mohamed, ñooñu ñëpp duñu soutenir, duñu jàppale bu baax a baax.
Champion bu mag la. Xale bu yàlla, sama mbër la. Sama mbër la.
Waaw, man sama champion yi nii.
Ndeysaan wulli ah.
War Yàlla, borom baax, nit ku baax wulli. Waaw, nit ku baax la. Barke si.
Lam am na ci lam. Damay tuuti wax, moom champion la, sama rak. Non, kii sama rak la, kii mbër bi. Champion la. Lam nag gis nga toll na ay jamono ñu mu mën sax ak doon daan, mais man ma xam ne mbër la. Même Lac Rose noonu la mel, barke Sëñ Bamba, ñi ko daan ñëpp mën a mën, mais nag lam day toll mois yoo xam ne ku la koo mën sax day daan, mais ñii koy bëre Maxi tarkindaay foog nu jeex. Tidiane Faye, Tidiane Faye laa lay jox. Tidiane Faye laa koy jox man wulli. Tidiane Faye laa lay jox. Wala mënu koo bañ, mais kii mu ci lam waaye nañ wax dëgg itam, champion kii mbër la de, di ko encouragé.
Tarkindaay dañoo
Merci, merci.
Ku daan Abu Ndiasse, ku daan Abu Ndiasse daan taqee, kenn mënatu laa bañ. Yaa moom ñëpp, mais Tidiane Faye laa ko jox man.
Nga ne lan yow?
Tidiane Faye laa koy jox.
Li tax ngeen Tidiane Faye?
Mu ngi jeexal tarkindaa yi, na wax dëgg. Daan na Abu Ndiasse, sama xarit ba, Daan tax sama xarit ba Tidiane Faye, sama xarit na ñoom wala Coly Faye ba ca Baye Mandione ba tarkindaa la di ñëpp tarkindaa.
Ay tarkindaa la.
Tarkindaa yu mag ak yu ndaw a fi ne yëpp ay tarkindaa.
Gisee état de physique bi ak performance bi.
Kii mbër la. Xam nga li ma nekk si moom, ñime na, mën na bëre, mën na xeex. Kon kay mbër la. Ku ñime, mën a xeex, mën a bëre, am doole, nekk xale, doo mbër.
Yéen ñaar du combat.
Du combat ki doon rek moom, waaye sama xarit la.
Kii sama lépp la, kii sama lépp la, kii ay conseil am laay déglu. Waaw, ay conseil am laay déglu.
Maa ko bëgg sama bopp ci àddina, maa ko bëgg sama bopp. Kii man sama mbër la, moo ko lak doon yëpp. Man nit boo amee fit rek ma bëgg la. Mbër bu ragal laa waxul dara.
Ndeysaan, wuli la. Mais Pape Ndoye, ñu ñëw ci li nga xamante ni ci Fallou Ndiaye. Waaw, maa ngi waaw sa performance. Ñu gis ni da nga ñëw tegle deux victoires te lépp biir Lansar la. Lan moo waral tey ñu bari nag question boobu la ñuy laaj, ndax sa combat bi dañuy risque la woon, nga jógee si Abdou Abou Ndiassé daan ko à la manière, après même pas une semaine nga jël taqe. Lan moo waral loolu?
Mooy li ma la wax léegi rek, bu entraînement nekkee ci yow, fit nekk ci yow, jom nekk ci yow, am na lu bari loo xamante ne doo ko ragal. Waaw, parce que ñun moom dañu ànd ak di entraîner. Man gëm naa ne sama morom bu taxaw sama kanam, wax dëgg Yàlla, ah, li ma entraîner ak li ma liggéey ak li ma nit ñi di ñaanal, waaw, moo tax man toujours damay gëm ni Yàlla war na maa mën a suturaal, may ma ndam.
Sama question, lan moo tax nga jóge ci Abou Ndiassé duggaat Lansar comme dugg duggaat bi?
Waaw, dugg duggaat bi dafa fekk mu daje rek, tombe waral noonu rek, dafa tombe rek. Waaw, dafa tombe rek, du question de duggoo duggaat. Tey jii ni ma mën a amee combat feneen, noonu laa ko mën a amee foofu, amee waat ko feneen ak feneen. Waaw, parce que man moom damaa nekk ci làmb ji rek pour bëre.
Tarkindaa yi dañuy dajaloo. Père Max, li ko daloon ci Pape Ndoye, li ko daloon ci Abou Ndiassé lay bañ mu dal ko. Combat bi ñaata jour nga ko préparé?
Waaw, combat bi dama ko préparé un mois ak ay kii la rek, mais daf ma fekkoon ma jóge ci combat tamit rek, làbbaliwaat. Waaw, nekkaat samay entraînement normal. Waaw, di entraîner ànd ak samay grand Lac Rose, Gris 2, Bara Ndiaye, Serigne Ndiaye 2, xam nga, général DJ, xam nga, père Kati suñu kër, su père Ibrahima Mbaye sama ménagère soose. Xam nga, ñooñu ñëpp mënuñu nekk suñu ginnaaw duñu tàggat, ku ci nekk sa xam-xam ba pare ñun ñuy nekk ragal, loolu yéenewul maanaa sax.
Si keroog tarkindaa yëpp dañoo mobilisé wu ñëw, gis nañ fa Siteu, gis nañ fa ñëpp, ay maamala mi ñëpp indi ko. Ba nga leen gisee, amul benn kii boo xamante ne nga jékki-jékki à un moment donné ne combat bi moom ak combat bi du doon benn.
Waaw, loolu moo neex, parce que man chaque jour damay bëgg di bëreeg mbër boo xamante ne nii da ngay pare. Waaw, taqe ku ko xool xam ne pare na ci lépp, pare na ci ñi ko indi, pare na ci entraînement, pare na mystiquement, pare na lépp. Waaw, mooy li ma waxoon rek laay waxaat. Yàlla moom moo ñu noppi na bu yàgg, ñun ñoo xamul li xew rek, mais Yàlla noppi na. Tey sama plan de carrière fi ma war a jaar yëpp, suñu borom pare na ko. Ay ñaan mu defal ma li nga xamante ni mooy lu gën ci man rek. Mais man moom ragaluma sama benn moroomu góor. Waaw, te ragaluma bëreeg poids lourd. Waaw, mën nañ ma ëpp volume, mais man duñ ma ëpp doole. Waaw, parce que ci li may liggéey la, dama gëm contact, dama gëm entraînement. Waaw, te dama gëm ni damaa war a teral samay waajur ci làmb, comme ni ma koy waxee rek. Yàlla na ko Yàlla mottali. Dañuy ñaan, damay ñaan rek. Waaw, Yàlla na ma ko Yàlla mottalil. Ñoom ñeneen ñi may bëreel tamit, maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit lépp luñ bëgg ci làmb pour defal ko seen waa kër tam, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ko. Ndam rek laay ñaan ci seen kaw chaque jour, mais yéene ma benn mbër safaan wala ma yéene benn mbër muy torox. Mbër yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal teraanga, parce que làmb dafa metti, entraînement dafa metti, waaw.
Ñu gis ne état de forme bi am na changement, ndax Pape Ndoye ni mu tolloon, gars yi doon wax dafa pata, dafa am biir, état de forme baaxul. Te ñu gis ni léegi moom macha Allah état de forme bi, ban travail nga ci travail wax? Da nga am ay coach yu lay suivre wala da nga waxoon ne état bee baaxul, état bi, état de forme bi?
Waaw, ñun dañuy lire ay commentaires ci YouTube bi, dañuy lire ay commentaires, dañuy déglu nit ñi. Waaw, parce que ñoom tamit suñu ndam daf leen di jaral lu ne. Xëy na pression bi ñu yor ñoom sax ñun duñ ko yor, ndax ñun ñi xam suñu bopp duñu am pression ci dara, dañuy légèrement rek lañ koy jàpp, parce que xam nañ suñu bopp. Moo tax ñooñu tam dañ leen di remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñoom ñi nga xam ne ñoo lay wax jàngal xeex, kontaagal, état bi nga yor baaxul ba nga mën a dem dindi ko. Kon ñooñu tam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Te biñ ko waxee toog nañ ba xool ko xam ne dëgg la, ñu dem dindi ko ba mu set ñëw toog. Waaw, ñu leen ciy jaajëfal ñoom tamit bu baax a baax a baax, waaw.
Ñu ñëw ci biir combat bi, gis nañ ni ba arbitre bi sifflé, Pape Ndoye, combat bi nag dañ cee daj lu metti. Gis nañ ni taqe jël dóor yi favoriser ko. Ñu gis ni Pape Ndoye bu fekkee tey ci kii bi xeex bi Dañoo favoriser woon Taqe, dafa ñëw wane beneen manière xeex ak yow, mais yow xeex bi ñu gisoon ni nga koy daw pour bëgg jàpp bi, lan moo waraloon loolu?
Waaw, li waral loolu mooy déglu encadrement bi rek. Waaw, parce que tamit bu fekkee nga nekk ndaw, entraînement moo gën a metti. Comme tey nga ñëw rek ñun la defal lii, contact yee gënoon metti, yeewu fajar yi dem géej a gën a metti, dem saala gën a metti, boxe a gën a metti. Kon du ma ñëwee ba làmb ja, gars yi ne ma doon suñu sañoon kii bu arbitre sifflé bul ko attaqué, taxawal nga déglu ko wala nga xool balaa ngay def, nga def lu wóor nga def ko. Ma toog ma xool, ma gis ñëpp wax ma loolu. Xam nga nit tam bul dëgër bopp. Ñu nekk samay mag, ñi nekk samay raq, ñi nekk samay jarbaat, ku ci nekk di ma wax. Xam nga ñooñu tam da nga leen di jox li ñu moom, ndax ñoom mënuñoo dugg ci géew gi. Ñoom lenn rek mooy seen ndam, ñu wax la nga jëfe ko. Waaw, dina bokk ci liy sedd seen xol. Même boo daanul, ñoom buñ la waxee nga jëfe ko sax, seen xol dina sedd. Mais man su fekkoon du ñoom, wax dëgg Yàlla, bu arbitre sifflé damay daje jeeg Taqe, ndax ni ma ko waxee woon ci émission yi, barke alxuraan, noonu laa préparé woon pour bëri ko ak moom. Waaw, mais après nag xëy na am na lu ci am ci biir loo xam ne xaw ma ñoom lan lañ ci gis ba wax ma loolu, moo tax ma ñëw indi loolu rek. Waaw, mais.
Jàpp mooy jàppee nga am avantage, dañ gis ni nga bëre Taqe, yow xeex yi wax nga ne consigne la, mais est-ce que xeex bi mu doon nii, ñu bari nañ su continué woon xeex bi betteel mën naa am, mais yow ba nga dawee jàpp, da nga jàpp ne yow yaa ko ëpp doole, wala yow ci biir combat bi nga liir combat bi ne maa ko ëpp doole, su ma ko jàppee combat bi jeex, ndax gis nañu caxabal bi da nga koo cabaxal rek ànd ak moom.
Non, Taqe moom mënu ma ko ëpp doole moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla bu nekkee dëgg rek la bëgg, man ëpp ma ko doole. Waaw, moom bu ma ëppul doole kay la ñuy wax. Waaw, parce que combat bi, waaw, dinaa ko woo sax, xam naa wax ma secret bi lan la laal. Waaw, ban yan façon entraînement la doon def, ndax macha Allah quoi, bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, ku soxorul di nga ko wax. Waaw, état de forme bi mu indi baax na, rafet na, dagg na, lépp génn na. Ku ko xool di nga xam ne daal mbër maa ngi nii, ndax bu ñu àndoon di dox man ak moom dañ naan mbër maa ngi ne dem, kenn du ma woo, moom la ñuy woo. Waaw, ñu ko ci wax ci foofu noonu baax na, naw naa ko ci bu baax a baax a baax. Waaw, ndax làmb ji moom teg na ko fi mu ko war a teg, def na ci lim ci war a def, Yàllaa ñëw rek ak ay mbiram.
Soo ñëwee tey ci combat bi, ni nga bëree ak caxabal bi.
Waaw, caxabal bi dañoo bëree jàppante, xam nga mu dóor foofu, ma xaw a dóor dóor tuuti, ñu jàppante. Waaw, ñu bëre, mu jàpp ñaari ngemb taxaw, man tam ma jàpp ci sengoor bi, jàppaat ci ngemb côté bee. Waaw, après ci laa ko xaw a yëngal buuseel, njëkk naa dóor caxabal bi sax boobu mu gis ko. Jékki-jékki nag ma xool tànk bi mu jege ma rek, ma ne xaaral ma caxabal, ci laa caxabal rek far Yàlla may ma. Ah non, essayé foofu amul essayé, parce que ñun lu ñuy def rek day doon lu dëggu si ñun. Ñun amul essayé, bu ñuy dóor lu dëggu si ñun lay doon. Damay gëm ne xaaral ma dóor mu jéem a daanu. Su may jàpp pour bëre tam, damay gëm ni xaaral ma jàpp jéem a bëre pour mu daanu. Initiative bu muy ñëwee rek, même bu sottiwul tamit, man gëm-gëm bi ma si ñemee woon mooy pour ñëw lu def loolu noonu pour daan. Waaw, man awma lu may def ci làmb pour sàmbalan wala dara, dëggantaan rek, waaw.
Ñu ne ci biir combat bi gis nañ da nga ci xawoon am pression, da nga doyaloon ci combat bi wala da nga jàpp ni tey daal du baax, ndax gis nañu pression, da nga ci am pression, wala li nga daanoon Abou Ndiassé di ragal dara fekk la ci moo tax?
Non, awma pression, Fatma Dia, man du ma am pression ci làmb. Conseil laa bëree rek, dañ maa sant lool rek, Yàlla xam na ko, dañ maa sant lool rek ni ma sa adversaire bu arbitre sifflé bul dalanteeg moom, bul dóoranteeg moom, xam nga, jéemal indi stratégie bii nga teg ko. Loolu ñu ma tegloo rek, loolu laa bëree. Yàlla miñ tim xam na ko. Mais man bu fekkoon man personnellement la, waxuñu ma dara, samay mag waxuñu ma dara, Lac Rose waxuma dara, Gris 2 waxuma dara, encadrement Fass bi waxuñu ma dara, kon su ma ñëwee damay ñëw rek def asalo asa bombe, waaw.
Nga daan Taqe, daan Pape Ndoye, astafurlah, daan ki nga xam te ne mooy Abou Ndiassé. Ñu dégg ñu ne ba tey pareegoo Lansar, gars yi naan Tidiane Faye, dégg nañ ko ngeen wax ko, ñu ne waat tamit Coly Faye. Coly Faye moom dégg nañ ko, moom nee na bëriwut ak yow.
Xam nga amateur yi moom ñooy ñoom moom dañuy ñëw làmb di seetaan si làmb, xam nañ làmb bu baax a baax, xam nañ làmb yi neex, xam nañ làmb yi neexul. Mais xam nga làmb ji fii moom dafa bari ñoo xamante ni ay tapet lañ. Waaw, dafa bari ay tapet ñoo xamante ni day am combat yoo xamante ni day ñor xomm, bo ku ko xool da ngay xamante ni lii ñor na.
Sa combat Coly Faye daa ñor.
Déggoo li ma la wax, yow xoolal rek, boo xoolee di nga xam ne fii sama combat ak Sox dafa ñor xomm. Waaw, war na mën a nekk, dafa war a neex, combat bu neex la ñu war a bëre man ak moom Sox. Waaw, xam nga ñun ñëpp ay combat yi neex lañ yoo xamante ni nii war nañoo mën a bëre. Yaa ngi dégg, parce que làmb ji moom ñun dañ fi nekk nekk ay moroom. Man nañ teg samay combat ñu xool ñi may bëreel, samay moroom rek laa bëreel. Fatma Dia mosuma bëre ko.
Soq mi bañ 7 millions.
Déggoo li ma la wax, xanaa Sox na bañ 20 millions, mais man ak moom dafa ñor xomm, parce que li gën a tax sax ma wax ci Lac Rose la. Waaw, moo tax ma wax ci, parce que Lac damay toog ci kër gi sax Mu ne ma jottali ma lii, may yeexantu sax, mu naa ma damay woo Sox. Ma ne ko combat boobu bu taxawoon dinaa ko jàngal bëre, dinaa ko corriger.
Sokh daa am ay fay fay ci bëri. Daa am ay fay ci bëri.
Fay maanaam?
Da nga di nga ko corriger, nan nga koy corriger ba xam da ngaa gis ay bëre yoo xam te ne da nga cee gis ay fay.
Adversaire yi ma war a am, ku ci nekk Yàlla dina ma suturaal. Xam nga man soxoruma, ay champion lañ ñoom ñëpp, dama leen di suivre, dama leen di seetaan, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku ci nekk damay xool fi nga foore, damay xool fi nga tëlee. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que ay ndaanaan lañ quoi. Ñooñu noonu mënoo balaa ngaa bëre ak ñoom war nga leen a mën a xool quoi, jàng leen, jàngaat leen. Waaw, ndax ay champion lañ, te man damaa bëgg di daan champion, ndax moo ma mën a yeggale fi ma bëgg a yegg, wax dëgg Yàlla.
Sokh di wax ay Gris 2, ay Lac Rose.
Maa bëggoon ba mu taxaw ba takkusaan jot, ba arbitre wàcce loxoom, loxo dara ci gémmiñ rek, incha Allah.
Mais Coly Faye moom nee na bëriwut ak yow, moom nee na bëggu la moom.
Loolu moom problème am la. Waaw, man nekkuma fi di saraxu benn mbër wala ma nekk fi di moom. Bu ñu doon bëree laa lay waxal nii sax, amaana booy seet sax man maa koy may chance sax pour ñu bëre.
Coly Faye nan nga koy maye chance?
Voilà, c'est parce que moom lu mu fi def.
Moom proposé nañ ko Jackson, mu ne bëggul Jackson. Pam Ndoye kii mu ne bëggul.
Waaw, loolu moom day dem mu xool ku mu bëgg mu bëree ak moom.
Daan général na.
Man la daan, kan la daan? Waaye daanul, daanul.
Bi la indi woon keroog.
Daanul dara nga naan moom moo daan. Daanu ko de, par décision arbitre, par CNG daal lañ ko joxee victoire bi. Victoire moom noo ko amee rek victoire la. Victoire noo ko amee rek victoire la. Mais man ku bëggul bëreeg man, bëgguma bëreeg yow. Man sama adversaire dañu bari ci làmb ji. Di ñaan Yàlla fu gën rek, Yàlla na ma fa Yàlla suñu borom may combat, Yàlla may ma ndam. Waaw, mais man su fekkee sama choix bopp dañ maa laaj kan nga bëgg a bëreel, wax dëgg Yàlla soxlaa bëgg a bëreel man, waaw.
Lan moo tax dañ laa diine da nga boo bëreeg Sokh da nga koy daanoon?
Parce que damaa bëgg di bëreeg ay ndaanaan. Man ku ma bëgg a bëreel rek ndaanaan nga. Waaw, damaa bëgg a bëreeg ay ndaanaan. Waaw, léeg-léeg am na suñuy grand yi nekk ci làmb ñoo xamante ni tamit ay champion lañ. Empreinte yooyu dafa baax, dafa bokk ci ñuy bëreeg ñoom, day am lu muy def si man tamit. Waaw, ñooñu ñëpp damay bëgg di bëreeg ñoom, dëgg Yàlla.
Fi may terminer mooy dégg nañ ama neex mu ne combat am ak kii, dégg nañ ama neex mu ne moom moo mën nu mu tudd, moom moo mën Lac Rose. Beneen bi tamit da koy doggaliwaat. Mais Lac Rose, est-ce que instant bi pare? Ndax ñu bari dañuy wax est-ce que Lac Rose pare na, apte na pour bëre?
Waaw, combat bi le 3 avril la. Waaw, dañuy tëg lépp ci loxo Yàlla suñu borom, parce que loolu yëpp Yàlla moo ko xam. Ñun dañuy tàllal Yàlla suñu loxo di ko wax Yàlla nañ Yàlla may ndam ci kaw ama neex le 3 avril.
Mais est-ce que kii apte na?
Lac Rose. Ah, Lac Rose ñoo ànd préparé sama combat, di contact ci géej gi, di def lépp kay. Kooku bu parewul, kan moo pare tamit? Parce que su fekkoon parewul loolu du ko def, ndax ba mu parewul woon ma daan bëre daaw ko def, te ba mu paree may dem di bëre da koo def, ndax moom rusuma faalewu ma. Mais su demee ba taxaw di jàpp ci sama combat kay, kon sant Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Di ñaanal promoteur bi Jam Production, di ko ñaanal Yàlla yeggale ko fi promoteur yu mag yi yegg. Waaw, parce que jàmbaar la, xale la, gëm na li muy def, bëgg na li muy def. Maa ngi koy ñaanal ñoom ak coalition Jam Production bi yëpp, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di sant àdduna yëpp, di leen sant yéen média bi, di sant suñu ménagère Père Ibrahima Mbaye, encore ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñoom Pape Mama Fall, xam nga sama maman Ndeye Sali, sama yaay ak sama papa, waa ñaari tali bi, NGB bi yëpp, waa ASECNA ñëpp, waa tool ba, xam nga ñooñu ñëpp dañuy sonn ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di sant, di gërëm, di wax Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm ci dëkk bi, waaw.
Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires. Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar, drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition defar sa gox, Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi.